Ko leeral. Dafa am boroom xam-xam bu wax ne annaasu kulluhum halka illa al aalimuuna, wal aalimuuna halka illa al muxlisuuna, wal muxlisuuna ala xatarin azim. Boroom xam-xam bi daa wax ne nit ñëpp alku. Ñu ne déetawaay, mu ne nit ñëpp alku ba mu des ñi jàng. Ñi jàng xaw a dalum xel. Mu ne ñi jàng ñëpp alku. Ñu ne ko déetawaay, mu ne ba mu des ña koy sellal, ba mu des ñuy jëfee la ñu xam. Ñuy jëfee la ñu xam xaw a dalum xel. Mu ne leen yéen ñiy jëfee li ngeen xam sax da ngeen alku. Ñooña tiit lool ne ko déet waay, mu daal ne ba mu des ñay sellal. Ñay sellal xaw a dalum xel, mu ne leen yéen a ngi ci danger. Waaye wax loolu ba noppi wàcc ko fa faatu, kooku amul pédagogie. Bu amoon pédagogie, buñ ne woon baas baa ngi lakk, dinañ la wax fii ngay jaaree ba lakk gi du la laal. Oto sax ñu ko tubaab yi buñ ko liggéeyee dañ ciy def ici foo xam ne buy lakk fa ngay jaaree génn. Waaye ki la ne yaa ngi ci danger ba noppi waxu la nooy génne ci danger bi, faatu bàyyi la fa, kooku amul pédagogie. Waaye borom Tuubaa la ciy génne. Demal ca Matlabu Shifaa yi: wajaal jamia al ulamaai amilin, wajaal jamia al amilina muxlisin, wajaal jamia al muxlisina zahidin, wajaal jamia al zahidina nasihin, wajaal jamia al nasihina sadiqin, wajaal jamia al sadiqina faizin. Foofu lañ bëgg a àgg, mooy résultat. Ñee dañoo yem ci àggalewuñ ko. Borom Tuubaa day àgg ak yow ba ci résultat, mooy fawsu, te moom la nit ñi di wër, moom la borom Tuubaa di àgg ak yow. Kon borom Tuubaa dafa am lu ak jagle. Jagle gi mooy fi gaa yi di yem ak yow, Sëñ Tuubaa du fa yem ak yow, day jàll ak yow ba foo xam ne fii ngay xamee ne lii la taxoon a jóg. Daa di wax ne nazaa li sixaaw xayril baraya xaari an qaadiman bi safin wadudi. Sëñ Tuubaa nee na xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp dañ ko bijji teg ci sama loxo man Sëñ Tuubaa. Ndax xam-xam yee fi nekk, xam-xam boo xam ne jaam bi da koy jàng ngir xam li muy fas ci digganteem ak boroomam. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam boobu Yàlla yëkkati na ko teg ci sama loxo. Ilayya rabbi salaba tawhida wa anrida rabbi yàllan ahida. Mu des xam-xam bi nga xam ne da nga koy jàng xam ni ngay jaamoo sa borom, muy fiq. Sëñ Tuubaa ne lii jaada maabudiya bi tafaquhi wallahu rabbi al Ali mufaqihi. Mu des xam-xamu tasawuf, mooy rafetal sag jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ibadati ahsanaha tasawufu wa anna aadaa'i siwaaya xawafu. Mu des alquran. Sëñ Tuubaa ne liya kitaaballahi rabbi salaba wa min siwaaya abadan lan yuslaba. Mu des hadis. Sëñ Tuubaa ne madda ila kulliyatil hadisa man qaada li tawila wa tahdisa annahu wala arudu wal bayaanu lii sulibat wali biha ayaanu. Xam-xam bu ñuy jaam bi tudd di ko laal, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla yëkkati na lépp tekki sama loxo man Sëñ Tuubaa, te doyuma ko dara. Xam-xam yi jaam ñi di njëkkantoo bokk na ci fiq. Fiq dafa am ay pàcc-pàcc, muy ay ngir. Am na ngirum imam Malik, am na ngirum Shafii, am na ngirum Ahmad ibn Hanbal. Waaye dafa bokk ci li borom Tuubaa di dimbalee mooy jaam ñi dañuy wax ba dem am lu ñu fàtte. Yàlla nag day mel ne da ko fay bàyyi Sëñ Tuubaa. Bu Sëñ Tuubaa ñëwee, bu ko laalee, gaa yi xam ne ndekete lii amoon na, waaye kenn xelam du ca dem fekk Sëñ Tuubaa ñëw. Imam Malik ak Shafii, Ahmad ibn Hanbal xamoon nañu ne ay borom xam-xam lañ, waaye kenn mësta xam ne ndekete dañuy barkeelu ci seeni tur, ndekete ay wàll yu lañu. Sëñ Tuubaa ñëw daal ne bi Malikin wa Shafii wa Abi Hanifatin wa Ahmadin listajib. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barkeb Malik. Gaa yi taxaw daal ne ah, ndeke Malik am na barke ba ñuy ñaan ci barkeb. Loola borom Tuubaa ko mës a laal, kenn mësu koo tudd. Doo gis ci téere yi kenn ku mës a wax ne maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb Malik. Dañoo jàpp ne Malik benn borom xam-xam la. Sëñ Tuubaa nag ñëw, barkeb Malik bi kenn laalut, mu ñëw ne Yàlla may ma ci barkeb Malik. Yàlla may ko ci barkeb Malik lu kenn amutoon. Bi Malikin wa Shafii wa Abi Hanifatin wa Ahmadin li sajibi. Sëñ Tuubaa ñëw topp ci ñoom seen ginnaaw: a'immati fil fiqhi Malikun Ali wa Shafii wal Hanafi wal Hanbali. Xam nañ ne kenn mënta nekk ci ñeenti ngir, waaye Sëñ Tuubaa nee na man ñeenti ñépp laa boole dambeenoo, ñeenti ngir yépp laa nekk, ngarale sama tànk fu ma ci neex tibb jëfee, te kenn doonu ma done ma lan moo tax. Waaye woyof googu mu woyof ba Sëñ Tuubaa mës naa woon naar bu tudd Muhammad ibnu Abdurrahman al Alawi, dëkkoon ci, bokkoon ci naari gànnaar yi, yaakaaroon Sëñ Tuubaa, jébbul woon ci moom. Sëñ Tuubaa daf koy yebal ne ko demal gànnaar, Maalik téere bu mu bind ci ngiram jënd ko andil ma. Demal, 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 demal Égypte na, Maalik téere bu mu bind jëndal indil ma. Shafii yu téere bu mu bind jënd ko indil ma. Abu Hanifata téere bu mu bind jëndal indil ma. Alhanbali téere bu mu bind jënd ko indil ma. Naar bi dem, Sëñ Tuubaa ko yebal, ndax Sëñ Tuubaa daa wax borom Daaru Muxti ne ko biig ci guddi day damaa tëdd gént borom ñeenti ngir yi ñu taxaw ne jàkk di ma xool, ma xam li ñu bëgg, dañoo bëgg a feeñ ci sama liggéey bi. Daal ne borom Daaru Muxti jox naa lay ndigalal nga fexe ñoom ñeent ñu feeñ ci sama liggéey bi. Lu leer la, boo demee ci téereb al nafaatu miskiya fil xawaariqil mbakkiya, naaru gànnaar ko bind, da nga ca fekk lii may wax, du xise yu ñuy farantu. Génn góor nee na ca njaari moom du ma ko nettali, lu leer la.
Ndéem léegi weddi gi daa bari, la wax ñu ne xisa yi daa bari, te xisa yi ci alxuraan la gën a bari. Wa jaa rajulun min aqsal madinati ci alxuraan, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas ci alxuraan. Xisa yi moom alxuraan a ko njëkkee, xisa yi alxuraan a ko njëkkee. Sëñ Tuubaa daa di wax borom daaru ne ko demal nga daa di wax naar boobu na dem Égypte jëndal may téere, jox ko alal ju doy. Naar bi dem jënd ñeenti ngir yépp andil ko sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee daa jox sëñ Tuubaa téere yi, daa di taalif woy ko ne ko: xuzha dafatira laa yaqaafu jalisuha xata al lisaani wa zallata al murtaabi, fashrab hanian kulla safwin baridin yashfi sada min bahri kulli kitaabi, unzur tasanifa sarif al murtada alshafii xulasat al aqtaabi wal hanbaliyu aqad tuqaa xuz kutbahu wa shafii xulasat al aqtaabi. Daan ne ko jàppal, yow dong yaa ko mës a def, buur mësu koo def, wàllu yu mësu koo def, kenn mësu koo def, kenn mës a dajale borom ñeenti ngir yëpp seeni téere ci sa kër. Yow borom Tuubaa, yow dong yaa ko mës a def. Ba mu defee loolu, jël téere yëpp moom borom Tuubaa jàng ko ba ñeenti ngir yëpp sëñ Tuubaa mokkal ko, peeg ko. Loolu la ci sa borom Tuubaa wax ci masala du dëñ. Suñu borom wëlbatiku ne ko ñeenti ngir yooyu lu cay secret may naa la ko, lu ca Malik sañoon sañ nga ko ci, lu ca Shafii sañoon sañ nga ko ci, lu ca Abu Hanifata sañoon sañ nga ko ci. Borom Tuubaa bind ko: warastani fiqhal imaami Maliki alayhi ridwanul aliyil maliki, yaa xayra qaidin hamidin humida, warastani fiqhal imaami Ahmada, nafaatani wa kunta bil manafii wa qutta li fiqhal imaami Shafii, qad qutta li minka munan latifa, warastani fiqha Abi Hanifa. Borom ñeenti ngir yépp lu ñu dajale ci ngir borom Tuubaa jël ko teg ci loxoom, suñu borom jël lépp teg ci loxoom sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa di ko doxale noonu. Xam-xamu borom Tuubaa, borom xam-xam yee ko nangu, ndax réew mi loo wax ñu ne kan moo ko wax. Boo tuddee am naar ñu d'accord, waaye boo tuddee ab sénégalais ñu complexe, duñ d'accord. Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, borom xam-xam yi xam nañu ko, moo bind téere bi ñuy wax Jaamiu Karamatil Awliya. Sëñ Sambay dafa wax ne maa ngi jégglu ci Yàlla, du ma àtte benn borom xam-xam, ndax bala ngaa wax nit ki ndabam lii ca nekk da nga koo tiim. Comme ki nga xam ne moo bind téere wàllu yu yëpp dajale leen, kon kooku xanaa daa tiim wàllu yu doo koo mën. Kooku ci boppam moo nangu xam-xamu borom Tuubaa, muy Yusuf ibn Ismail an-Nabhani. Mook sëñ Tuubaa mosuñoo gisante ci zaahir. Day tagg yonent bi, di tagg yonent bi ba benn bis mu gént yonent bi ne ko: xanaa li ma la tagg kenn mësula koo tagg. Yonent bi ne ko: waroo ngi lay bëgg a dugg, ki ma dàq tagg Ahmadu Bamba la tudd, Tuubaa la dëkk. Mu tëdd guddi, sëñ Tuubaa wan, suñu borom wan ko yonent, wan ko sëñ Tuubaa. Muy laajte di laajte ba xam fu sëñ Tuubaa nekk. Mu jël ñaari téere, benn ba al anwaarul muhammadiya la, beneen ba teewlootuma ko, daal di koy yónnee sëñ Tuubaa. Bi sëñ Tuubaa yeblee ñaari naari gànnaar yi ñu ajali ko Makka, dana leen: na ngeen jaar Bayruut nuyul ma Yusuf ibn Ismail, nee leen ko jot naa ca téereem ya. Te mook yonent bi, mook Yusuf ibn Ismail mosuñoo gisante. Fekk Yusuf ibn Ismail jamono yooya day gor soo xam ne rus naa lépp, rus naa ñaani, yor ñaar dërëm dab dépassam jeex. Sëñ Tuubaa ne leen bu ngeen demee jox leen ko alal ji. Boobu yëg na ne Yusuf ibn Ismail moo ngi banque te as gor la, du ñaan du leb. Bi mu ñëwee jox ko alal ji, Yusuf ibn Ismail daa alu jël xalimam way sëñ Tuubaa: xawaa njaareemu uluman lil ilahi wa fadlan laa yumannu wa fadlul xayri mamnuunu, xawal qadimu allazi lawlaahu ma sujidat ala aljibaahi walam tuqra bihi nuunu, inna mru'an fatahu lmuxtaaru min mudarin wa fatahu ahmadul muxtaari maxbuunu. Dafa wax ne di dund ci jamono sëñ Tuubaa yonent bi raw la, mën naa koo nangu, ndax nit du tànn jamono jëmay juddoo. Waaye di dund ci jamono borom Tuubaa dund ci jamono nga faatu te jébbalu woo, nee na yaa torox. Sëñ Bay Jaxate feelu ko, daal ne ka perte moo di ka bokk ak Bamba mi jamono, di dégg kay gis ba xëy dee nag te jébbaluwul. Sëñ Bay Jaxate ko wax, nee na ka perte moo di ka bokk ak Bamba mi jamono, di dégg kay gis ba xëy dee nag te jébbaluwul. Te xam-xam boobu sëñ Tuubaa yemul ci sëñ ma jaw paxa. Sëñ ma jaw paxa daa dégg ñuy tudd sëñ Tuubaa di tudd borom xam-xam yi, mu ne leen loolu dafa ëpp. Ahmadu Jaw jawwun wa taxta wa fawqahu sama wal ardu taxtal jawwi laa taxta sama. Bala ngeen a laal sama waa ji borom Tuubaa, kooku asamaan la, man maay jaww ji. Bala nga àgg ci asamaan laalal jaww ba noppi. Yéen yéen a ngi ci suuf, maay Ahmadu Jaw, njëkk leen maa laal, njëkk leen a laal jaww ji bala ngeen a wax ak asamaan. Njëkkee leen ci man, man Ahmadu Jaw Paxa ba noppi. Daal di wax ah man maay malikun nuxaati wal luxawi, man Ahmadu Jaw Paxa. Am ko ñëw ci moom di bàkku naan ko man sërif laa. Mu ne ko limal say maam. Mu commencé lim, lim bi gudd lool. Mu ne ko dafa gudd, taxawal. Mu taxaw. Mu ne ko Ahmadou Diop Paxa, Ahmadou Bamba, Rasulullahi, léegi gën a gaaw. Sëñ Bay Jaxate feelu ko ne ko sëriñ bi nag moo nu jur, yónneen ba jur ko bu wér, sunu cër yi fa ko wér, noo jub te jufu naaw. Sëriñ bi nag moo nu jur, yónneen ba jur ko bu wér, sunu cër yi fa ko wér, noo jub te jufu naaw. Naaru gànnaar ba waxoon sëñ Tuubaa ne ko wa in addal kiraamu lahum juduudu bi yawmil faqri kaana abuka taaha abuka shamailan wa abuka shar'a.
Fa nahjul asbahi li lawlaaka taaha. Yow sëñ Tuubaa, bu yowmal qiyaamee jaam ñëpp ku nekk naan yenent bee sama maam, ku nekk di woo maamam, yow yenent bi yow dong lay nangu nga doon sëtam, ndax ngiram mi bi mu naree dugg ci kàmb yow dong yaa taxaw génne ko ca kàmb ga, ñii naan ay sëtam kenn defu ko ci. Loolu ab naara ko wax te sëtub yenent bi la moo ko wax sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yitte woo woon xam-xam, foo ab téere nekk sëñ Tuubaa jënd ko. Sëñ Tuubaa daraan nit daraan ñëw ci moom indi téere mu jënd ko ci yow, nga xëy même téere bi nit ñëwaat di ko jaay, sëñ Tuubaa jëndaat ko. Nga xam ne xam-xam ci boppam ku bëgg a ñëw ci sëñ Tuubaa doo dellu loxoy kese, indil téere jaay ko sëñ Tuubaa. Bi muy dem gànnaar sëñ Tuubaa benn téere topp ko, amul benn téere boo xam ne sëñ Tuubaa yóbbaale na ko gànnaar, téere xam-xam. Daa am ci taalibe yi ku ne ko Mbàkke sa téere yi dadul demam, mu ne ko téere yi du dem, liy andi téere laa yóbbaale gànnaar, liy andi téere. Waa ji déggul li ko sëñ Tuubaa wax. Biñ demee toog am kuñ ne daa mën a bind, mu ñëw sëñ Tuubaa yëkkati gaalu gi yëre jox ko, yëkkati xaalis bu bari jox ko. Xam nga naaru gànnaar daa bëgg xaalis. Kooko daal di dem lam am ci téere lépp mu sotti ko ñëw andil sëñ Tuubaa. Gàdd yëpp mu war ko, téere fa nekk yëpp mu sotti andi sëñ Tuubaa. Yàggu dara sëñ Tuubaa xajatut fi mu nekk ndax téere yi, mu ne nañ takk geneen xayma dugal ca téere yi, ba mujj téere yi daa bari bañ wutal ko xayma boppam. Sëñ Tuubaa woowoon kooko ne ko lii laa la wax, lii andi téere laa indaale, moo tax andi moom téere. Sëñ Tuubaa li ñuy tuddee ilmul arabi, muy lu al luxatu ilmul luxa, muy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal boo tiimee alxuraan mën a xam li muy wax. Sëñ Tuubaa dafa am bis am ku koy laaj lu tax sonne woo ko, fekk sëriñ bi sax sonne na ko, waaye sëñ bi da ko tontu ne ko kalaamul arabi tariqun wal quraanu qaryatun wa man wasala ila al qaryati fala yaxtaaju ila tariq. Dane ko alxuraan ab dëkk la, langue arabe yoon wuy jëm ci dëkk ba la, waa ku yeewoo ca dëkk ba looy doyee aw yoon, man ca dëkk ba laay yeewoo, man ca dëkk ba laay yeewoo, moo tax doyewu ma dara ci yi ngeen koy doyee. Te kat li ñuy wax loo al luxal arabiyya sëñ Tuubaa ko gën a dégg ñëpp. Ki ñuy wax Ibnu Malik nga xam ne moo bind téere bii ci naxwu muy junni bay, sëñ Tuubaa dafa wax ne bis dafa yeewoo mag wax mag ñi ne leen Ibnu Malik moo ma dikkal bii si guddi, bi mu ñëwee li ma wax mooy dafa yéemu ci sama benn bayit ni mu làmboo maanaam laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, da cee yéemu ba ñëw di ma ndokkeel man sëñ Tuubaa. Te Ibnu Malik borom xam-xam yi naxwu yëpp moom la ñu gën a naw, moom daa naw borom Tuubaa ba ñëw di ko siyaar si. Wajuttal bi tamkiini war rusuuqi wa quttali mawaahiba suyuuqi wirasatan minka ilayya lil jinaan wali siwaaye yantahi dayqu zaman. Daane sëñ Tuubaa suñu borom may na ma may góor yàlla yi yëpp, man sëñ Tuubaa dajale naa ko yore. Cheikh Ibrahima Diop almashari ne sëñ Tuubaa fa an xayri xalqillahi yarwi xadisahu wa yaxuzu anhu lil ulumi saniyati xuzu anhu min bahri l ulumi tariyiha wala tartadu anhu luhuma alqadilati fama waraqatu daqilina safinatan bi muxniyatin anhum buayda safinati. Cheikh Ibrahima Diop almashari nee na sëñ Tuubaa da ngay gis kuy nettali naan la diw nee na, diw nee na ko, diw nee na ko, mu jëlee ci Buxaari, mu jëlee ci Muslim. Sëñ Tuubaa ne Cheikh Ibrahima Diop almashari nee na sëñ Tuubaa du jëlee ci Buxaari, du jëlee ci Muslim, yenent bi ci boppam mii ndey mbill gi moo koy wax mu ñuy wax. Yenent bi ci boppam moo naan sëñ Tuubaa dama ne, sëñ Tuubaa naan ko mane, mu xëy di ñu ko nettali. Daan ne jël leen ci jën yu bees yii sëñ Tuubaa yore te bàyyi géejug daaw gi ngeen di dundee. Daan ne jël leen ci yàpp wata boor wii sëñ Tuubaa di dundee te bàyyi ci sëñ Tuubaa yore te ngeen bàyyi muusal bi ngeen di dundee. Moom Cheikh Ibrahima Diop almashari daan ne li lay xamal ne booy dundandoo ak borom Tuubaa, lii borom Tuubaa indi mooy li valable. Nee na ni mu la koy misaale mooy yow mi dugg ab biis ñu jox la nga dagg ticket bi ngay ñëw, bi ngay dellu ne doo daggaat ticket, ne ticket bi nga yoroon ci ngay ñibbi. Nee na di jamono ak borom Tuubaa ba noppi di topp keneen noonu la mel. Nee na dugub biis jëndub ticket bëgg cee dem bëgg cee dikkaat, nee na jamonoon teg borom Tuubaa ba noppi di déglu keneen noonu la mel. Ki ñuy wax Abdullahi Salim ab naar la, bokk na ci ñuy seedee xam-xamub sëñ Tuubaa. Day xool sëñ Tuubaa ba yàgg nekk ci kër gi, addiyee day ñëw ñu ne Cheikh Modou Moustapha ko indi. Mu ne Cheikh Modou Moustapha lu mu doon ci sëñ Tuubaa, ñu ne ko doomam la. Mu ne kon doom yi sax ay taalibe lañ, ñu ne ko waaw. Ñu toog ba yàgg addiyee Cheikh Massamba ñëw, mu laajte Cheikh Massamba lu mu doon ci moom, ñu ne ko rakk la ci sëñ bi te day joxe addiyee. Ñu toog ba yàgg addiyee borom Daarul Muxti ñëw, ay saakoy dugub yu ñu bay, mu laajte lu mu doon ci sëñ bi, ñu ne ko rakk la ci moom. Mu ne kii ndekete rakk ak jàmbureeyam ci moom ñëpp koy liggéeyal, xaaral ma jug liggéeyali ko. Jël xalimaam ne sëñ Tuubaa a ahmada inna la na'uddu lakum misla walam nastaqim lawla tariqatukal musla. Yow sëñ Tuubaa, ñun de dofuñu balay sàkkal maas, dofuñu balay sàkkal morom, te xam nañ ne bu du toon ak yow ci guddi la ñuy dëkk duñu xam bëccëg nu mel, bu du toon ak yow lu naqari la ñuy dëkkee duñu xam lu neex nu mel. Wala taabatil bushra wala azza man zulla. Nee ko bu du toon ak yow Baadoola ci baadoola lay faatoo, baadoola du xam teraangay dund. Daan na ko tadallata min ulmi shariati nashian fa lamma an istawabtaha al aqla wa naqla takannafaka al waasuuna min kulli wijhatin waraamu lakum xitlan fa zallu bikum xitla. Daan na ko yow Sëñ Tuubaa, bi nga tollee ci jàng xam-xam, dangaa fes dell ak xam-xam, jaam ñëpp jóg nag añaanee la ko, bëgg laa rey, waaye bañ la bëggee rey daa mel ne la ñu bëggoon a def sa soppe ba la, ndax sa soppe ba jéem nañ koo rey waaye dara sottiwu ca. Rasulullazi fawqa samawati arshuhu wa taxta sara wal farsi sultaanuhu jalla. Loolu day mel ne day dëppoo ak waxi sëñ Bay Jaxate jami wax naan ko ma gàddu bu wér man baj gewel sama ndënd mii te kañ nag borom Tuubaa ki xëy boole ñépp daan ba fooree ki kaañ ak ñépp ne jàng fii jariñ mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daan. Ba buuri tuba ba buuri wolof ne lii nu yor ku ci bañ du wéy mu faf teggi leen ak seeni yëf ñu bokk ne moo fi daan. Ba wàllu yàlla yi ne bunti yàlla yi ñoo ko yor mu faf dox fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan. Ba buuri tubaab it ne ñu mos waa ji ñoo ci des mu yëm mu ne gar fi yépp dem ñu bokk ne moo fi daan. Mu xëy déglu déggul fenn kuy baj ba jeeke bañ mu ñibbi këram ndaanaana ngoogu lu yàgg daal. Naar bi ñuy wax Cheikh Muhammadul Fadal dafa tagg sëñ bi wax ko ne ko an nahwu wal lughatu inda al arabi wal juudu was saqaau inda al kurabi chimatuhum fa jaahum zurrutabi ahmada bamba man ala birrutabi najli habibillahi zut addubi fa salaba al jamia ay salabi minhum fa saaru maahu kal qusubi illa ashratu nabiyi al anjabi. Ahmada bamba ya aqa taxarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axzi naxwihim wa axzi al adabi wa axzi juudihim bi xayri wadabi. Yaa ajaban min saalihin muhazzabi yazlimu ahla al ilmi ahla al asabi wa maa zulmihi li baadi al arabi naala min annabiyi kulla arabi. Daa wax Sëñ Tuubaa ne ko yow Ahmadou Bamba, yow mi nga xam ne yaay borom ndoxandéemu gi, yow dëkkoo ci réew yi, bokkoo ci naar yi, waaye dangaa ñëw fi naar yi gën a nekk point fort naar yi nga ñëw gañe leen fa, muy annahu wal arudu wal bayaanu lii sulibat wali biha ayaanu. Daan na ko naxwu ak arud ak bayaan, yow Sëñ Tuubaa dangaa ñëw mën ci naar yépp, waaye Sëñ Tuubaa moom bu ñuy wax wàllum xam-xam da cee soññ ab taalibeem bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ba Cheikh Awa Balla Gueye day faral di wax ne ab sénégalais yenn saa yi day tiim lu weex mu leer ko ne lii lu weex la, waaye benn waaye jógee fee ne ko lii weexut daa ñuul, nee na mu dofe topp ko ca gëm ne lii daa ñuul. Nee na mooy dañ ñoo gëmloo ñëpp ne murid yi jànguñu, te bis bu nekk ñuy gis murid yi di defi conférence, bis bu nekk ngay dem ci collège yi di daje ak ñoom, di dem ci université di daje ak ñoom. Nee na xanaa loo dofe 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 nga war a xam ne ñii nag am na fu ñu jànge, xanaa xëy ñu xëy rek di toog ci colloque yi di toog di defi conférence. Kon xam naa dañuy yem foofu daal di jàll ci mos as lëf ci xasida yi. Xasaa yi di Sëñ Tuubaa yi moom li ma ciy wax waxtu wu nekk damay wax ne xasaa yi di Sëñ Tuubaa yi bu Sëñ Tuubaa yoroon logique gu tubaab baadoo la du jàng xasida, bu Sëñ Tuubaa yoroon logique gu tubaab baadoo la du laal xasida. Ndax fi mu ne iPhone bii 800 000 ak nangam lay jar, mën nga cee jënd ñaari écran plat, te pourtant écran plat moo ëpp iPhone fuuf, waaye tubaab bi logique am mooy lii moo ëpp njariñ, lii moo gën a luxe, lii laa ko koy jaayee. Xoolal xasida yi Sëñ Tuubaa yi li muy def ci nit, yemut ak yow àdduna. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Yow yàlla sama xasida yi ku koy jàng leeralal ab xolam, sellal ko, yow suñu borom defal ci moom ak leer ba mu mujj baax baax goo xam ne ndeyam ak baayam du ñu xam kañ la baax, ay mbokkam du ñu xam kañ la baax, dañuy xëy na gis ko mu commencé soppiku di am yu muy jombale boppam yoo xam ne daawu ko jomb, te ndeyam yàgg na ko koo wax waaye taxul mu ba ko, baayam yàgg na ko koo wax waaye taxul mu ba ko, te kenn du ñëw nan ko bàyyi ko, waaye day xëy rek jombale ko boppam, bu rombee ñu koy def sax du leen nuyu. Loola xasidaa koy def ci yow te yemut ak yow fii, day dem ba àjjana. Sëñ Tuubaa daa mësa woo mag ñi ñu ñëw mën a leen ku ne na nga indi xasida gi nga am te bu kenn indi xasida gu moom. Mag ñi daal di indi seeni xasida, sëñ bi jal ko ci romb jaan di ko romb ba yàgg mu ne leen dama leen a bëgg a wax fi xasida yi di mujj ak yéen. Xasida yi bu ñu demee ba yow ma ba képp ku koy jàng te di ko toppatoo ak di ko xeeñal gët fii ci àdduna, bu ñu demee ba xasid ba nga faatu, xasida yi day soppiku jëmm ju rafet toog ci sa bàmmeel di la fa xaar. Boo ñëwee xasida yi da lay wéttali ci sa bàmmeel, te wéetaayu bàmmeel ñu bari moom lañ ragal. Sëñ Tuubaa sëñ Sàmbay day wax naan guddi gi njëkk ci bàmmeel ku ko doon xalaat lu la neex defal, waaye Sëñ Tuubaa nee na Kuy jàng xasida guddi googu, xasida gi day soppi ku jëmm ji rafet toog ci sa bàmmeel di la fa wéttali. Yow mi jàng xasida, nee na di la fa wéttali ba ñu of buftu bi fa ñuy dem di taxawalee buftu ba. Sëñ Sambay nee na ñu bari bu ñu yeewoo du ñu am seen jëf ju baax lu mat aw waruwaay wu ñu war mu yóbbu leen ca pénc ma. Am na fukki nit yoo xam ne dañuy toggale seen jëf doog a am gëléem nga xam ne dañ koy war ba ca genn ga. Sëñ Tuubaa nee na képp kuy jàng xasida, bu bis boobaa xasida yi jëmm lay soppiku joo xam ne day mel ne aw fas wala waruwaay wa gën a taaru nga war ca mu yóbbu la ba fa ñuy taxawale bis pénc ba. Bari waa na ñoo xam ne bu ñu demee ba bis pénc ba, bu ñuy layoo dañuy tiit ba la ñuy wax sax duñ ko xam. Bu ñu layoo dañ leen di yey tàbbaleen sawar. Sëñ Tuubaa nee na boo naree wax, xasida yi moo naan la noppil ma layul la. Xasida yi mooy layu ba yey ànd ak yow tàbbal àjjana. Bu fekkee lii li ko mën ci yow, ñu ne la Jaalibatul Maraaxib bi 1000 francs lay jar, xam nga ne jarut 1000 francs, ndax luy jar 1000 francs mënta yóbbu nit àjjana. Kon xasida yi ku bu doon Sëñ Tuubaa logique tubaab la yor, benn baadoo la duñ ko jaar, du laal xasida, ndax luy jar 1000 francs mën laa defar ba nga jag, mën laa tabal àjjana. Jaawartu billaahi nee na boo ko mokkalee, boo duggee ci bàmmeel mun garang nekkir doo la laaj, te boo amee fukki dërëm ñu jaay la ko. Xasida goo xam ne boo ko amee, boo koy jàng, say noon bis buñ xëyee di faatu, say noon duñ mën ci yow dara, nga di ko jëndee 200 dërëm loola. Te boo demoon ci sëriñ si di ko defarlu, ñu lay laaj 200 000 ak 300 000, war ngaa xam ne fayagoo xasida àqam. Sëñ Tuubaa xasida yi daf cee soppandiku soppandiku goo xam ne kenn mësta gis ku jëlee xam-xamu bu arut di ko soppandiku noonu ko Sëñ Tuubaa di soppandikoo. Ndax dafa ñëw fekk ñu ko jiitu, xam naa foofu la ñuy ñaanee, muy Xasan ibnu Sabitin, Kaab ibnu Malikin, Abdullahi ibnu Rawahata. Sëñ Tuubaa ñëw fekk la ñu jiitu ko ci lef mi, waaye rëy yite Sëñ Tuubaa, rëy yite ñun ñii sëñ koso doo dégg benn murit bu taxaw ci baas ne ñaanal leen ma, damaa bëgg a mel ne sëñ Moussa Ka. Xam nañ ne boo ko waxee ren ba déwén dañ naan diw daa fannaaw, waaye sëñ Moussa Ka mu mel na moom faat na. Boo nee damaa bëgg a mel ne sëñ Bay Jaxate, dañ naan dangaa fannaaw, waaye mënta nekk. Waaye sëñ Tuubaa daa ñëw fekk kat ñi daan tagg yenent bi, mu ne Kaab ak Xasaan laa bëgg a raw. Kooku yitteem kenn xamut lu mu doon. Kaab ak Xasaan laa bëgg a mel na ñoom, waaye daa dem ba boromam may ko mu romb leen. Wa fi madhihi jaawaztu Kaaban wa Xasaana laqad billahi wahdahu xadiman li xayril xalqi xattan ka Xasaan. Léegi maag Xasaan ibnu Saabit ñoo yem ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa di tagg yenent bi, di tagg yenent bi, di ko tagg, di ko tagg ba mujj sëñ Tuubaa nee na bu ma jëlee sama xalima sëpp ci daag yi, yenent bi day ñëw jël bëti woomam sëkk ci samay bëti woom di reetaan ma koy tagg. Mata marextu rasulallahi sayyidana Muhammadan man bihi shaytaanu qad xaraja dana ilayya dunuwan xad usarru bihi bi fadli rabbin bihi lbahrayni qad maraja. Bu ma koy tagg day ñëw jàkkaarloog man di bég. Sëñ Tuubaa mujj bu jëlee bi bëgg a bind saafara, bu sëppee xalima gi yenent bi teew, mu resatee bind lu dul tagg ko. Mujj mu ne bu ma kenn binduloo ci saafara ndax du ma tas yaakaaram. Sëñ bi di tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mujj yenent bi wax ko ne ko Seydina Jibril moo wax ak moom ci bayit bi ci muqaddimaat ne ko: ayaa qaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal madhu madhun muqattaw. Yow yenent, yow sëñ Tuubaa, bul fàtte saxaabaam yi, ndax boo taggee yenent bi ba tagg wa jeex te tuddoo saxaaba yi, daa mel ne defoo dara. Sëñ Tuubaa wëlbati ko: Abu Bakrin siddiqu zu sidiqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa al gara an baw Abu Xafsin al Faruqu sharwaahu naadirun bihi i'tazza diinul Mustafa izazazaw afi sahbi man daha bna Affana zal haya lahu nuuru summa nuuru ni'mal mubawiu Abu sibtayil muxtaari wa huwa bnu ammihi aliyun ala faqtira ni'mal mujarraw. Sëñ Tuubaa di leen tagg, waaye dane loolu doyut. Yenente bi ne ko ana luy doy? Sëñ Tuubaa nekk ci tukkib géej gi, nasaraan si di ko lor, di andi góor ak jigéen ñuy sëy ci kanamu sëriñ bi ngir naqarale ko ko. Naaru gànnaar bi sëñ Tuubaa nettali tukki bi moo ko bind, sëñ Tuubaa ko ko nettali, bàyyam mu bind ko. Nee na sëñ Tuubaa ne ko tubaab yi àggoon nañ bay jouer pornographie ci kanamu sëñ Tuubaa ngir naqaral. Tubaab yi àggoon nañu ci buñ naanee sàngara ñëw di ko buusu sëñ Tuubaa ngir naqaral ko. Tubaab yi àggoon nañu ci di tux cigarette di ko buusu saxaar si ngir naqaral ko, waaye muy muñ rek, jàmbaar ja di muñ rek ba tey mu am lii mu am. Sëñ Tuubaa nee na ma nekk ci néeg, tubaab yi di ma naqaral, ma dégg ci gannaaw néeg bi koo xam ne mu ngi xaqataay, nga xam ne mu ngi ci jàmmam. Ma xëy sama yaram fasu, ma ne yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nii aw ma jënd yitte lu dul liggéeyal la. Xole kooku ci sama gannaaw moo ngi am wér gi yaram bay xaqataay, man mi lay liggéeyal aw ma wér gi yaram. Teggil tawat ji te yóbbu ko ci ka nga xam ne mu ngi lay bokkaale, man mi la kennal nga bàyyi ma ma wér. Nee na fi saasa ñu dégg waajee onk, sëñ Tuubaa am jàmm, te kooku ab soldaar la, kooku ab soldaar la.
Li borom Tuubaa di tegoo, bañ ko tegee soldaar ba daa onk yuuxu ca kaw. Sëñ Jiili Mbàkkeem sëñ ko su soxay bu nett li na ma, nee na ma dafa am jëmm ju sant Kebe joo xam ne dafa mës a ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko tawat ju metti jii di la dal, coono bu metti bii ngay tegoo, damaa bëgg nga di ma nga wàññil ma ci ma tegool la ko. Sëñ Tuubaa ne ko ndax attan nga ko? Mu ne ko attan naa ko. Sëñ Tuubaa ne ko dellul sab dëkk. Nee na bi fajar jotee daa yuuxu ba waa këram ak taalibeem yépp dégg ko mu yuuxu ca kaw. Bi mu xëyee di daanu ay rab ba ñu andi ko ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daan ne moo ne moom day lu toll ne pepp zarra lañ ko ci teg muy yuuxu, te lim ci attan kenn attanu ko ci. Ndekete li muy tegoo waxuma la ab soldaar, waaye koo ko teg dinañ dégg kàddoom ca kaw, te da koy tegoo dëngeen di wéy te tawatul balaaya suuratu la waami la am ci laaya. Moom sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa di tagg yenent bi, di tagg yenent bi ba mujj mu jël ay kër yi àjjana di ko jox àddiyee saxaaba yi. Ndax dafa laaj boromam ne ko yow suñu borom, wax nga ne bépp jullit këram àjjanaam bu ca naree dem danañ ko won kërug safaraam, ne ko boo jaamuwutoon yàlla di nga dem fii ci mooy safara. Képp ku nar a dem sawara danañ la woon sa kërug àjjana ne la boo jaamu woon yàlla fii nga nar a dem. Sëñ Tuubaa laaj boromam ne ko léegi yéefar yi nga xam ne dañoo nar a dem sawara seen këri àjjana yi anamu? Mu ne ko day gent. Mu ne ko damaa bëgg nga may ma ko. Sëñ Tuubaa jël kër yépp daal yenent bi, daan ne yenent bi dama koy jox àddiya saxaaba yi. Ataytu sahbahu manazila lada jannatihi mutayyaban lil xalada inni jaaltuha hadaya li sihab radiya anhum man hamani an sahab. Kër yi àjjana la sëñ Tuubaa jël di ko jox àddiya saxaaba yi. Ma ne ko am pëseefu jël kër àjjana di ko joxe, foo jëlee kër yooyu joxe àddiya lay jafe, te sëñ Tuubaa lijjanti na ko ba jox ko rek kër àjjana saxaaba yi. Kon borom Tuubaa ngir tënk, borom xam-xam yi ñuy tudd ci àdduna ñu di boroomi xam-xam, kenn ku ci ba toll sëñ Tuubaa ci wëq amul, ndax li ñu xam sëñ Tuubaa da koo dajale ba noppi làq xam-xam boo xam ne kenn ci ñoom xamu ko, ndax borom a ko xamal ilmu laduni. Bu fekkee xasiday borom Tuubaa yii xam-xam bu bari boobu sëñ Tuubaa am moo ko may sëñ Tuubaa xasida mi li tax mu yéeme, ma ñaanee foofu sëñ Koso. Bépp borom xam-xam buy bind dangaa toog di bind ba noppi di xool yàlla nangu na ko wala yàlla nanguwu ko. Sëñ Tuubaa xas xalima gi dafa am daraja. Xilaami alayha daynu iqdaami mursalin, sama xalima gi dafa jàpp na day fay bor. Xali kuy fay bor booy def doo ànd ak sago. Xaya xaraatiisi wajaxal xaraatiisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sullami. Sëñ Tuubaa nee na waxuma laa xasida yi, waaye kayit yi may bindee xasida yi, kayit yi dong jaamu yàlla gi gën a kawe mooy kayit yi may bindee xasida yi. Bu fekkee daaji sëñ Tuubaa di bindee, nee na maa ummidaa di kadimaa i shuhada li xazawaati man bi fawzi shahida. Nee na daaji may bindee xasida yi mook ña doon xare Badar seen dereti fas ya, seen deret ya ñoo tolloo. Te sëñ Sambay nee na seen fuuritu gémmiñ fas ya buñ ko peese woon ak jëfi wàllu yi kaamil da koy wat. Kon xasida yi sëñ Tuubaa yii yëpp la boole nag, moom mii bind xasida yi darajay boppam doog a ñëw. Lii tax xasida yi am maqaama mi mu am, am daraja ji mu am. Te lu jaam mën a jëf ci xasida ak wesar ak lu mën a doon, jaamu yàlla goo mën a def. Sëñ Tuubaa nee na dafa am jëmm ju mës a siyaar si sëñ Tuubaa bi boobu Alaaji Malik moo leen yebal ne leen na ngeen jaar ci borom Tuubaa nuyul ma ko, siyaaral ma ko. Bi ñëwee am ca mbooloo ma ku ne sëñ Tuubaa ba gannaaw ba ma doxee yóbbante ak Alaaji Malik si ba nopp ba tey ma wax la sama waxi bopp, doon na ma naqari lool ma dund ba faatu te teguma la bët. Sëñ Tuubaa ne ko boo amoon man lay gën a naqari. Nee na mu daan ne ko sëñ Tuubaa daal di woolu ci jàngkati xasida yi, ne nañ yëkkati xasida minal lawxil mahfuus ñu koy yëkkati. Min nii liman lahul wujudu wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al qidam nafaa zul baqaa'i wal muxaalafa ala abda zal qadima la muxaalafa. Ba xasida gi daal sëñ Tuubaa woo mag ñi ñu daje, mu ne leen dama leen a bëgg a xamal tey li dox sama xasida yi xasida gaa ñu baax ñi ngeen daan dégg. Daan ne leen ku ngeen fi mënti dégg muy taalif xasida bu waxee ci suñu borom ba noppi, suñu borom day jóor jëf ji nii, daal di woo ñeenti noon yi nga xam ne mooy nasadu, muy nafsu, seytaan, hawa, dunya. Daan ne leen jël leen lu ngeen am ci jëf ji. Yenn saa yi nafsoog seytaane ñëw jël seen cër ci jëf ji mu jeex tàkk. Bu jeexee yàlla du la fay ndax joxoo ko ba mu lay jox. Yenn saa yi ñu jël mu des aw desit, tey nee na yàlla du laal aw desit. Sëñ Tuubaa nee na man may kenn ki nga xam ne bu ma taalifee ba ñu jóor ko, yàlla bu wooyee ñeenti noon yi benn noon boo xam ne am na cër ci sama jëf amul. Sëñ Tuubaa nee na bu ma yëkkatee sama xalima saytaane day daw. Isa katabtu farra iblisu bila waqfin wala yuraali durri muqbila. Kon saytaane moom muuram jeex na ci mbirum sëñ Tuubaa. Mu des hawa. Sëñ Tuubaa nee na hawa nantaha lil xaqi wal xaqu diinuna bi iqdaami zi rushdin hada kulla murshadi. Man sama bànneex amul jotug balaag bay def bàkkaar, ndax dama ko jël tàppe kook yàlla benn yoon mu jeex tàkk. Bu fekkee dunya, sëñ Tuubaa ne aqbalati dunya ilayya qablu Wa bi'tuha fa zala anni al kablu wa ba'dahu anni adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man. Kon kooku benn bakkanam wala dara am luy yàq amut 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 fenn fu muy jaar ba yàqal Sëñ Tuubaa. Kon sëriñ bi li tax ay xasidaam guddi gàmm waxut ñuy jàng xasiday kenn, dane xasiday boppam la ñuy jàng. Ndax liñ naan jigéen moo la mën a wax ki jur doomam, waaye xasida ki ko bind dong la mën a wax daa sell. Sëñ Tuubaa nag nee na ay xasidaam daa sell, nañ ko jàng guddi gàmm. Kon ñoo ngi tuubaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yéen a ji ëppoon na lii, waaye ni ma ko waxee rek, sëñ Koso day sunu wëllëre, di sunu lépp. Te damay wax ne barab bii moom dama fee bokk, ndax samay baay a fi nekk. Ñun sëñ Baay Aliou Diop, ñoom Baay Yirim Aw, ñoom ñëpp samay baay lañu.